Parce que ñun dafa mel ne naar yi ñooñu moom, buñ demee seen dëkk lu leen neex lan ñuy def. Et puis bu ñëwee fii mooy lool, boo defee dara ñu bëgg laa kereel. Lu tax Sénégal moom du kaas bi ñuy teg laser yi ak suñu bii bi nga xam te ne hors-jeu la? Loolu dañ ko war a lijjanti parce que ñun ñoo dugal suñu contre suñu camp, mais hors-jeu la ba loolu waruñu ko woon a nangu. Kon bu ñëwee fii nañ mobiliser wu doon benn. Yaa ngi may dégg?
Sénégal parce que pays de la teranga la, loolu moo tax.
Sénégal pays de la teranga la, mais yërmande bi daa ëpp. Des fois dañoo war nag di def comme suñu morom yi ni ñuy def ndax ñu xam ñu nay ñan.
Yow loo bëgg suba Sénégalais def ko naari?
Xanaa ñu am fulla, am fayda. Gars yi nekk ci suuf di fubal, ñu ne ci kaw di yëngal, yor suñu lasper nay dal ci nel yi bu baax. Di dal ci nel yi, lasper na dal ci nel yi, contre attaque boo am na dal ci nel bi.
Si Sénégal bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ñu gagné moom, ndax ñëpp laa faral si yéen. Waa man moom sama yéene bëgg naa si trois bi moom trop. Waaw, maa ngi siyaar si ma waa garage yëpp, ndax ñëpp a faral Sénégal. Fu mu ne nii moom yëpp dina am, moom dina baax incha Allah. Match bi fan lay doon?
Stade Ablaye Wade bi fële ci Diamniadio.
Mooy Diamniadio, stade bu bees boobu. Waaw, boobu dinañ ci dal ndax macha Allah waaj nañ ko trop. Instant yi fu ma nekk nii maa ngi si instant yi.
Ndam rek nga gis.
Waaw, moom laa gis te mooy am.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Waaw, man séeréer laa, lu ma wax rek day am.
Kon ñaanal nag.
Waaw, ñaan naa ba pare kay, yokku na, yokku na.
Yàlla sa gémmee am barke.
Waaw, incha Allah am na ko kay, xamaat kay.
Ah ok, jërëjëf sëñ bi.
Waaw, ok.
Merci beaucoup.
Bilaay, Sadio Mané maa ngi si kawam, Sadio Mané.
Sadio Naajo.
Waaw, Sadio Naajo, waaw. Ndax li muy def si match bi.
Yaa ngi ci kaw kan?
Maa ngi si Sadio Naajo.
Sadio Naajo.
Waaw, Sadio Naajo, maa ngi si kawam, maa ngi si kawam.
Sadio Naajo daa jël match bi.
Teg ko si combat bi kawam.
Teg ko ci kawam.
Waaw, dina ko barkiral lépp bu baax lépp, ndax Sadio Naajo li mu teg si kaw si bakkanam def koo yendu. Waaw, mooy trois bi gis naa ko si Sadio Madio. Waaw, ak kii ak ku ñuul kooku rek. Waaw, xam nga ko, mooy maxi bu ñuul. Waaw, Gana Gueye, merci soxna si. Oh, maa ngi jaajëfal waa Sénégal yëpp quoi, ndax parce que waaw li nekk sama biir xol mënu ma la ko wax tey quoi.
Ndam rek.
Waaw, ndam rek incha Allah day am. Waaw, ok, maa ngi la koy jaajëf.
Amul séral sama gars yi, bu naree yomb nañ ko bàyyi ñu bañ a dem terrain quoi, waaw.
Léegi yow Sadio Mané suba lan nga koy xelal?
Moom mu ñëw rek bañ a yennu match bi, ndax bu ko yenoo rek mu sonal ko, na def ni mu daan def, waa délivrer ñu ñu ñib si.
Match bi yow ñaata nga bëgg ñu dóor Égypte?
Ñun luñ ko dóor lu mu gën a bëri bëri daf may neex. Ndax Sentir naa ni Sénégal dina qualifier coupe du monde incha Allah.
ñaata? Kenn ku ne xam ne vendredi bi passé Sénégal da doon joŋanteeg Égypte fii seen dëkk. Waa ci naar yi duñu laser, suñu joueurs yi daanu, xamuñu luñ football, loo leen di wax?
Non, joueur moom nañ góorgóorlu rek. Waaw, xam na ndam li moom dañu war a ji fii stade bi quoi, stade bu bees bi la. Waaw.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo, waa. Waale dafay ñëw quoi, Faramaren bi dégg naa loolu. Loolu moom war naa ne moom.
Joueur nga xam ci sénégalais, ban joueur nga xam?
Non, xam naa Sadio Mané yëpp.
Xam nga Sadio Naajo.
Waaw, xam naa ko. Non, non, bëri nañ daal, bëri nañ. Waaw.
Kontaan nga ci suñu joueur yi mbaa?
Kontaan naa, kontaan naa, waaw.
Ok, jàmm si yow.
Waaw, noonu la demee.
Naar yi xanaa di woon leen fii moom, fii la ñun ñooy kii d'Afrique.
Pays de la Teranga.
Waaw, pays de la Ñun ñoo ko jël te dañuy dem fii incha Allah.
Ñoo jël coupe d'Afrique. Sénégal pays de la Teranga te loolu la ñu xamee, foog ñu woote fair play.
Waaw, incha Allah, mais naar yi dañoo xaw a doy waar de.
Est-ce que nan ci ban boor?
Foofu lañ door di door ay laser ak yooyu noonu.
Mais yow loo leen dencal? Parce que laser moom amul bëccëg te ñun bëccëg la ñuy fubal.
Laser amul bëccëg, ñun am nañ kii pistolet do ndox.
Goon bi am ngeen.
Goonu ndox am na ko, xam nga naar du sangu. Waaw, boo ko dooree ndox bi rek day wàcc. Man loolu laa ko préparé man. Ak lasper yi.
Ak lasper yi.
Waaw.
Kon ala accu.
Ala accu 3-0 rek incha Allah.
Rang muy gaaw.
Rang muy gaaw.
Merci sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal. Nuyu naa la sëñ bi.
Ah, ça va, ñu lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Tour bi Sénégal Égypte.
Gagné rek, amul machine dara, gagné rek incha Allahu rabbi. Laser Mohamed Salah. Mais damay ñaan Yàlla sama mbokku gendarmerie, policier yi, ngir Yàlla war a suuli rek, ngir Yàlla leen koy ñaan ñu bàyyi laser yi dugg, te bu ñu intervenir bu ñu jaay waane ay laser yi kenn xamul.
Sénégal dëkku teranga la, est-ce que dañ ko def fair
Mais loolu lañ teralee, laser lañ leen di teralee wala ne ñoo leen gën a baax fuuf. Dañuy briller suñu joueurs yi naan ay suñu joueurs yi ay ngand lañ, ñoo leen ne suñu joueurs yi gën a nekk ay ngand, briller leen tamit, laser leen laser bu vert fausse bi xola laser.
Doo leen baal tamit, doo leen baal.
Non, dañ leen baal.
Ma xam nga lan mooy wax ji. Saliou Ciss bu mu demee foofu noonu bii bu muy dugg boobu bëti baaxul te boobu dafa guddi woon. Xam nga tey ñoom dañoo complexe. Aliou Cissé ñu ngi koy ñaan mu génneel ñu Bouna Sarr, indil ñu Sabaly. Jeu bi gaaw, ñu dugal benn bii sax.
Match bi ñaata ñaata nga bëgg yow?
2-0. Baax na, amul wax. Premier mi-temps benn, deuxième mi-temps benn, mu jeex. Amul leneen, Sénégal rek.
Bala Diagne avec Sénégal.
Incha Allah moom ndam moom day ñëw.
Xanaa lenn naar yi moom du mënuñ ñëw fii nii ba pare duñu gagné, loolu moom mënul nekk. Dem nañ foofu ñu gagné ñu, loolu dañ koy nangu, mais mënuñ ñëw fii nii moom duñu gagné.
Na ngeen mobiliser.
Bul wax dara, incha Allah. Waaw, cag-cag livreur yëpp dinañ dem, man livreur laa, mais suba dañuy bàyyi suñu lépp dem stade, incha Allah.
Bàyyi course yi.
Waaw, course yi ku ñuy woo moom à partir de 15 heures moom doo ñu am seede Yàlla sax sama téléphone ak te dama waroon arrêté léegi sax, mais xam nga day teel, mais suba moom à partir de 15 heures moom kenn duñu jot.
Ala accu.
Ala accu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Xam ci Sénégal Égypte.
Ii, noq yu metti sax. Du muy metti, lu ñu leen deful rek dañ koo xeeb.
Léegi loo leen di xaar suba ci match bi?
Suba gi, ah, Ndiasse tontu loolu.
Suba looy xaar ci match bi suba?
La ñuy xaar ndam rek.
Ñaata nga bëgg ndam?
3. Man li ma bëgg, 2 na dugg premier mi-temps mu jeex.
Suba di ngeen dem dooleel kii joueurs yi?
Suba 9h foofu la ñuy fekk.
Incha Allah.
8h nañ ubbi stade yi, amul sax 10 heures.
Seen doole mooy seen kàttan de.
9h foofu la ñuy fekk. Jeex na.
Suba loo leen di def naari?
Suba. Dina mel ni bëggoor jaayal ni nopp ya ni du dem. Barki Alxuraanu Karim.
Doo leen baax.
Ñafal ñafal bi. Dinañ ko encaissé. Ñu dem de, barki alxuraan.
Doo bàyyi dara mu sedd.
Dara amul ruq buy sedd.
Yow suba koo xalaat ne mooy dugal bit bi?
Suba final bi suba la.
Xam nga 11 la ci terrain. 11 yëppay dugal.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Niakharañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people, ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss DK TV.
Malomzo Dal maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.